Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi safoo seen bi Buzz Actu 221. Actuellement nii nag ñoo ngi fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Kër Mbaye Fall, waaye ñu fas yéene amal benn émission boo xamante ni day jëm ci xew-xew. Dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maa ngi ziare ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seen émission di bëggee bu baax tamit, di leen jaajëfal tamit seen liggéey. Dëgg ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax, liggéey bi rafet na trop.
Ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, ñu gis ne Sénégal jamono bi toll nii daanaka am nañu gouvernement bu bees. Te bëri doon wax ne gouvernement bi bu ñëwee changement yu bëri dina am. Par rapport ak gouvernement bu bees bi, ana yan kàddu yoo xamante ni wala yan lancement yoo xamante di nga ko jàllale si loo xamante jàpp nga ni par rapport moo ngi dox wala soit am na par rapport?
Waaw, bon, comme ni nga ko waxee rek, ndax actuellement ci alternative boobu lañ nekk. Ku wax alternative wax ay changement. Lii que ne ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ay opposant, doon nañ ci génn def ay sorties yoo xamante ne nii liggéey ci population bi ci yu bëri, ci di leen gëmloo seen bopp ak yu mel noonu, wax ne ñoom bu ñu ñëwee dinañ def loo xamante ne amu fi woon. Ginnaaw loolu nag ñoo ko ñaax population sénégalaise ba ñu leen ciy xaar. Ñun bu ñu ñëwee rek, lépp loo xamante ne waxoon nañ ko ak population bi rek, muy jeunesse bi, muy suñu parents yi, muy ñu mënti doon, nañ fexe ba développement boobu ñu waxoon ci population bi, li nga xamante ne ay liggéey ak dund bi nga xamante ne seer na ak li nga xamante ne fii nekk na fi ay jafe-jafe ci réew mi, ñoom ñu mën koo saafara. Nga la nañ ci taxaw ba bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon du leen reetaan. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ne ni point bu mu ëppal njëriñ la. Waaw, ndax ndaw laa, ci réew mi laa bokk. Beneen bi ma xamante ne tamit gis naa ko ci diir bu gàtt bi nga xamante ne biñ toogee ak léegi, mooy sortie yi nga xamante ne ñenn si seeni ministres yi nga xamante ne ay responsable lañ ci yenn localité yi, génn nañ def ay sorties, mu nekk sortie yoo xamante ne amaana mënoon naa bañ a am.
Mën naa bañ a am. Mais par rapport ak Birame Souleye Diop, moom def na sortie di wax si wàllu làmb yeeg, mais ku fi am sa làmb wala am sa programme bu woo Bassirou, comment dirais-je, Birame Souleye Diop ku tuddee wala soit que amul kenn si gouvernement boo xamante ne nekk na fii Sénégal nga koy tuddee li nga xamante moom mooy drapeau wala dara, mais tuddee na ko Sénégal. Ba loolu mujjee indi coow lu rëy ci internet bi. Kan nga gisee kàddu yoo xamante ne Birame Souleye Diop yëkkati woon na ko si wàllu yooyu?
Bon, comme li ma wax sànq rek, ndax ñoom bu ñu nee alternative, alternative moom yaakaar naa ku ne xam ne terme boobu noonu terme bu neex a expliquer la, mais terme bu compliqué la. Te ñoom yaakaar naa ne tamit buñ nee dañoo bëgg a def changement, donte na nag baax na nga changement, nga def changement boo xamante ne nit ñi danañ ko mën a apprécier, mais na nekk changement bu positif. Parce que bu ñu nee sport, bu ñu nee làmb dafa bokk ci sport, bu ñu nee football bokk ci sport, ndax jeunesse Sénégal bi ku ne xam na ne ñoom ci affaire sport lañ gën a favoriser. Kon donc sport mënul ñàkk pare. Boo nee man ministre laa, dootuñu ma parrainé, wala nga ne man député laa, dootuñu ma parrainé, wala nga ne man homme politique laa, dootuñu ma parrainé, kon déjà yaa ngi def benn mur diggante ak sport ak li nga xamante ne mooy développement réew.
Mais par rapport ak comme ni nga wax léegi, bu fekkente ni dañoo jàpp ne maanaam làmb sport la, comme boole nañ ci sport Sénégal, mais est-ce que jàpp nga ni làmb bokk na si loo xamante ni day développer Sénégal?
Waaw, bon, du ma ne da koy développer, ndax forme de développement boo xamante ne c'est comme yeneen source de développement yi nga xamante ne làmb benn facteur la ci sport, mais du ma ne fardeau la buy développer sport Sénégal. Donte ne nag benn pàcc la ci, ndax dama jàpp ne am divertissement, ndax boo xoolee population sénégalaise daanaka ñu si bëri làmb dafa bokk ci li nga xamante ne di leen waaw, rawatina ñi nga xamante ne ay séeréer lañ, ndax ñoom loolu mooy suñu cosaan, loolu lañ xam. Kon donc loolu bu ñu ko génnee ci taarixu Sénégal, bu ñu ko génnee ci histoire Sénégal ci la bokk. Donte ne nag nekkul loo xamante ne ni lu majeur la luñ mën a focaliser, waaye mën nañ ko jàppee ci développement.
Mën na ko jàpp ni développement bi. Mais par rapport comme ni nga wax léegi, maanaam Birame Souleye si ay kàddoom, bu dee ñi nga xamante ni jot nañ ko taataan, am ñu ci def jàngat sax ba ne Birame Souleye Diop nekkul ne dafa wax ne maanaam nañ fi jëlee làmb, mais dane Buñ ko tuddee benn ministre, parce que tey par exemple bu fekkee ne ministre yi nga xamante ñoo fi nekkoon ñoo leen fay par exemple 2 millions ba 2 millions 500, ça dépasse si seen salaire bi noonu. Kooku nga tuddee ko làmb, mu jox 100 millions wala par exemple 200 millions pour làmb ji, si koo xamante ni maanaam peut-être ñu topp si ginnaawam rek mu leen di jox xaalis yoo xaw a takk pour ñu dimbale ko si liggéeyam, wala soit que ñu ànd ak moom si li nga xamante ni mu ngi koy programmé. Kooku boo ko liggéey, boo ko tuddee loo xamante ni benn programme la mu indi 200 millions, est-ce que jàppoo ne maanaam comme Birame Souleye mi nga xam ne mooy wax ni tey bu ñu organisé woon benn làmb tuddee ko mu indi ko 200 millions joxe ko, ñu ne ko xaalis Sénégal ngay joxe?
Waaw, loolu de moom dina xaw a compliqué pour ñu wax ko, ndax ki ñuy parrainé moom mooy xool tamit li mu mën mu def ko, ndax parrainage tamit loo xamante ne ni mënut a ñàkk ci activité bi. Activité boo gis day am parrain ak marraine. Loolu moom loolu la activité baaxul, rawatina nag ñun Sénégalais teraanga amaana parrainage boobu noonu dana tërale doomu aadama ak yeneen yi nga xamante ne moom la ñuy organisé.
D'accord.
Waaw, loolu jàpp na ne waaye day gën a yaatal bis bi, day gën a taaral bis bi.
Comme li nga wax rek muy am solo lool. Comme wax nañ ne ki nga xamante ni moom mooy làmb ji, dañuy dem ci li nga xamante rek daanaka ay weer ci ginnaaw wala ay bis ci ginnaaw, ñu bëri bëri dañ ko tuddee woon seen bopp mooy ñu ne ay patriotes lañ. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoo ngi dund la patriotisme comme ni nga ko mën a waxee, mais ci li nga xamante ne ñoom dañoo jàppoon seen bopp patriote, am si ñoo xam ne ñu ngi génnaat di dalaat patriote yi ne gëmuñ seen bopp, gëmuñu réew mi, seen bopp lañ fi nekkal et cetera. Maanaam mu wax ci jamono ci dëkk daal, da nga jàpp ne maanaam dafa am ay yàqkat yu jóg wala soit ñu doon dugg tuddee seen bopp patriote, dafa am ñoo xam ne gëmuñu réew mi.
Waaw, ñaari façon yëpp mën na ci am, ndax koo gis ku négatif, nit ki tamit mën na ànd ak yow di la xel loo xam ne li lay xoolee intérêt moo tax di la xel. Mais nit ak lu munti am rek da nga war a am benn conviction, maanaam nga am gëm-gëm ci lislaam sax, maanaam boo si dugg dañ lay ñaax nga am nga dëggu bi ak bu ñu lay rey sax nga sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nit ki nag boo àndee ak moom da nga ànd ak moom ci ay pas-pas, ci ay conviction, saa su nekk da nga war a dem ba jeex. Boo ñuy ñëw rek toog da leen di menacé wala nga leen di wax loo xamante ne da leen di war a encouragé lépp loo war a def ngir ñoom seen développement boobu ñuy woote ñu avancé. Loolu laa gëm daal. Jàpp naa ne waroon ànd ak ay nit di dawal seen ginnaaw ndax ku ne xam na ne gouvernement loo xamante ne mbooloo moo ko def kon man comme ñoom ñu utiliser ko ñu ko leen wax gouvernement de l'état à 100 % dañ leen war a amee exemple
Voilà, comme ni nga wax rek mu ngi am solo lool. Waaye tamit jeunesse bi mu bëri ñoo xamante ne dañoo gëmoon ne gouvernement bi bees bi nga xam ne bu ñu sampee seen gouvernement ba pare, ñu bëri gis nañ ne tamit ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, ginnaaw bi ko joxee li nga xam ne moom mooy premier ministre, gis nañu daal ñu bëri ñoo xam ne fan na leen bokkul woon ci ñi nga xamante ne ñoo daan ànd ak waa coalition bi Diomaye président di campagne am. Si jàppoon ne loolu dina commencé yàq parti bi wala?
Loolu nag maîtriser ma ci lu bëri, waaye li ma ci mën a xam rek mooy comme ñoom ne dañoo woote pour le développement du pays, dañ leen fekk man Sénégal donte ne nag état bi la bokk, dañ jàpp ne état c'est le moteur, mais nekkul moteur de développement. Moteur de développement parce que kenn ku ci nekk rek
Moo jàppale xam ne
ba ñoo xool ne rek man xeexoon naa maa war a jël, déedéet. Même bu la boolewul ci gouvernement bi, jàpp ne yow gouvernement c'est le gouvernement boobu nag essentiel dañ am citoyen dañ bëgg suñu réew mën a
Avancé absolument. Comme li nga wax léegi daanaka am na solo loolu. Daanaka itam li nga xam ne moom mooy temps bi rek li ñu may bëriwul. Li ngay lancé waat mbokk nga xam ne lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, xanaa di leen gën a lancé waat, ñu gën a seetaan ak seen site bi, ndax ay ndaw lañ, ay ndaw ñoo xamante ne ni ñu bëgg di dimbali population bi lañ ci wàllum information ngir ñu mën a xam à temps réel lii xew ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di gën a soññi ci gën di di gën di leen topp, di gën a xam tamit liy xew ci dëkk bi. Ak tamit ñoom tamit di leen jaajëfal ndax seen liggéey vraiment ñu ngi leen ciy encouragé, ndax rafet na trop. Ñoom ñu ngi leen ciy encouragé bu baax daal. Waaw, di gën a soññal population bi rek, ñu gën a bëggaat suñu réew, gën a jàppal.
Merci beaucoup. Kon mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan fii si Buzz Actu 221. Dañuy yemale foofu émission bi rek, fas yéene dalal yeneen mbokk yoo xamante ni ñoo ngi fii si diwaanu Sénégal, ñoom itam ñu joxe seen xalaat si wàllu xew-xew réew mi. Jërë ngeen jëf.